Assane presque ñoo fowandoo maag moom, ñoo fubalandoo kade. Sama yaay ak yaayam ñooy ànd. Ba démb muy ñëw kër ga. Ba mu ma fekk maa ngi nelaw, mu jël mbàjj bi yee ma, ne ma jugal, góortul tëdd ba heure bi. Ma jug, ñu yéeg ci kaw, mun ma dama soxla six ginaar pour sama yaay si korité bi. Ma ne ko Assane, amul benn problème, yow lan moo la teree xëy? Mu ne ma ñun amuñu temps yi, amuñu carburant, moo tax xëyuñu. Ban xëyee tamit, waaw, lii métti na trop, waaye sant Yàlla daal. Assane dama ko doon mere, mais heure bu ma ko meree bu rombee moo ma njëkk a woo. Kon Assane nit ku baax la, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Dañu am naqar tey jii bi ñuy yeewoo. Sunu doom ji Assane Gueye mujjee nañ ko jam foofu si bassin bi. Ba ñu ñëwee toogaat tëdd ba ay 2 heures presque 25, ñu yeewaat ñu encore nañu mujjee naa faatu ndax manqué deret. Affaire bi nekk loo xam ne lu ñu naqari lañ. Ñun nag situation bii nga xam ne moom la ñuy dund Djiddah Thiaroye Kaw metti na. Jamante bi nekk sama koñ fees fa dell dell dell. May wax si autorité yi chaque fois di leen avertir, mais fa dañoo faalewul kenn. Xale yi newuñ ci koñ bi lu tux mu yamba, rey ay nit, agression, saret yi fees dell si biir koñ bi, kenn mënu leen a wax lu ñu dégg. Nii nag bu ñu ko continuer, autorités yi taxaw di ñu seetaan, nii la ñuy taxaw di ñu rey par benn benn ba keroog ñuy jeex.
Muy li nga xam ne ni tiis la bu ñu dal di sunu doom. C'est regrettable, mais nag dañ koy nangu ndax ndogalu Yàlla. Waaye nag ñu fexe ba ñaax njaboot gi, ñu fexe ba gën a sàmm xale yi, parce que lii doon na loo xam ne nii su continuer ci bërëb lu bari dana yàqu. Ñu ngi koy naqarlu nag, di ko ñaawlu, mais di delloo lépp ci loxo sunu borom, parce que moo ñu ko teg. Nanu fexe ba autorités yi dimbali ñu ci sunu secteurs yi, surtout banlieue bu toll nii.
Dañ leen naqar moo leen jàpp rek, mais bi ñu demee ba waxtaan ak ñoom, commandant waxtaan ak ñoom, chef de quartier bi tamit ñëw calme leen, ñu waxtaan, xale yëpp mujj nañu ñu dal. 23 heures démb ci guddi ba tey jii léegi presque il est de 18 heures jot na, ba léegi ñi ngi taxaw di surveiller kër googu, di dalal xale yi. Nañu autorités yi jàppale ci sécurité alentour bassin bi, sécurité ci xale yi. Xale yi dañ leen di bàyyi ñuy veiller ci mbedd mi di petit camp ba bët set.
Waaw, man dama nekk sama kër, ñu woo sama jëkkër, ma topp ko. Si laa yëgee ni dañ ko jam hôpital, mais ñun bi ñuy dem hôpital deewul, mi ngi doon dund. Defal nañ ko premier soins yi ba mu toog, mais li mu perte si deret dafa bari.
D'accord, loolu ba yan heure la am? Yan heure lañ leen woo informé leen ko?
Une heure, ay une heure la.
Kon yéen de dem ngeen hôpital fekk mi ngi dund, mais après bi ci la gaañu.
Après si la gaañu.
D'accord, ci noonu est-ce que ñi def boobu lay ñaawteef am ngeen ay information, dégg ngeen leen, xam ngeen ci luñ nekk wala jàpp nañ leen?
Ah, ci liñ jot a dégg si nit ñi de, nee nañ jàpp nañ ki def ñaawteef boobu. À part loolu nag xamaatuñu si dara.
Ba tey si information bi ñu ne dañoo jote ñoom ñaar, dañ doon xeex ñu jam ka.
Waaw, loolu lañ wax, nee nañ ñoo xeex ñu jam ko.
D'accord, ci noonu tamit yéen est-ce que instant bi jot ngeen corps gi, def nañ autopsie, def ñu autopsie, lan lañ ci mën a wax?
Jotaguñu corps bi, mais ñu ngi ci, ñu ngi def autopsie.
D'accord.
Xam naa léegi si kanam rek incha Allah.
D'accord, nga nekk ak mu nekk sa mag, ngeen bokk ndey ak baay, bañ la annoncé loolu, loolu lan la la def?
Ah, comme ku ñu annoncé ku sës si yow rek, ma am ko moom kese, muy sama mag bu góor, féete ma mag, féete ma papa, ki ko def tas suñu yaakaar nag, ndax rey na soutien de famille nga xamante ni kenn la woon si man, di kenn si sama yaay. Xale bi doog a door, bi mu commencé yàggul, mu siiw nag, teel a siiw. Otom bii mu yëwén ci bay bëgg a dee, dañ koy ñëw fëgg sax ni ko Assane ñëwal, mu ñëw taal oto mbalit bi ñëpp tuur. Ki ko def nii nag xam naa ku ko yàggoon a een la rek moo tax mu waral lii. Ñi ngi ñaan nag yoon def liggéeyam, ndax lii moom insécurité bi metti na trop, surtout ci banlieue bi. Dangay rey nit du mujj fenn. Ñu ngi dégg lu nekk nag, wax bu nekk ñu ngi koy wax naan ay xaritam la, du xaritam.
Du xaritam.
Musuñoo ànd. Xawma nag lan mooy cause jote bi, mais du xaritam.
D'accord, ma lay jaajëfal.
Merci.
Merci.
Tooñ nañu torop barke Yàlla.
D'accord, ci noonu tamit ba tey rek li nga xam ne moo di information bi, ba ngeen ko yëgee lan la leen def?
Non, métti nañu de, wax dëgg Yàlla métti nañu torop torop torop, mais mënoo si dara, Yàlla moom bu ñëwee moom mooy loolu. Xëy na ay fanam fi la yemoon, mais dafa métti. Benn xale bu ndaw rey la rey bu yomb, kenn xamul nu mu demee. Rey bu yomb, woo nit mu nekk seen kër nga woo ko ne ko ñëwal, mu ñëw nga rey ko. Loolu xam nga lu weesu loolu.
Ñi ngi nekk di wax naan ki ko rey xaritam la woon, ñoo doon ànd, mais sëram bi nee na du xaritam.
Non, kooku du xaritam. Xaritam Assane musul ànd ak kooku. Ñu ànd musuñu ànd. Xaritam ñun ñii la.
Salaam bi quoi. Mu nekkoon nit ku ñu sori, wax dëgg Yàlla, nit ku ñu jege tamit, nit koo xamante ne moo amul mer, xamul leneen. Assane ngay coowal léegi dugg sa kër balaa ngaa tëdd ñu baalu la àq. Lu yombul ci doomu aadama pour góor Yàlla tooñ la ba pare mu retourné wu yow ñëw fekk ko biir këram baalu ko, mooy Assane quoi.
Nan ngeen yégee tiis bi?
Jéye bi comme ni ko ñëpp yégee rek, en fait affaire bi nee nañ am na 21 heures. D'ailleurs ñun dañoo toogoon di liggéey ba ay 2 heures du matin. Fi may yónnee suma emprunté bi la sama benn gars ñëw expliqué ma affaire bi. Juste man automatiquement dafa ma ko ma daw, mais mënu ma ko woon gëm, mais ba ma yegsee ba gis nit ñi laa xaw a mooy loolu noonu quoi, xam ne lii nii mooy loolu lu am la ba pare. Lu métti na wax dëgg Yàlla, mais xëy na nii la ko Yàlla
D'accord, d'après information yi ñu am ba léegi, dafa am kum doon xeexal mu jam ko.
Waaw, d'ailleurs loolu la ñuy wax, ndax en fait xam nga ne nit ku toog këram ataaya ba benn heure bi, toogal yaayam ataaya ba pare, en fait ñu woo ko. Xam nga rek góor boo gis góor la, tey sa moroomu góor bu la woowoon tey, bu ko leeroon ni moom bu demee lii moo ciy am, du bouger un centimètre biir gàllem, ndax Assane taaw la, moom rek la yaayam am ci doom bu góor. Kooku responsable la tey, bu yéegoon ni bu génnee rek lu mel ni da ci am si génn, xëy na Yàlla ak dogalam rek jaam.
D'accord.
Mais prévoir woon lii moom, wax dëgg Yàlla.
D'accord, ci noonu aussi, est-ce que am ngeen information kañ lañ koy denc? Parce que ñu ngi naan sax jamono ji ñu ngi hôpital di def ay autopsie yu ni mel.
Waaw, léegi nii la ñu waxoon 17 heures incha Allah rabbi lañ ko war a denc, mais d'ailleurs nee nañ tension bi fi am mënuñu ko denc tey, il fallait ñu bàyyi ba demee incha Allah.
D'accord, ñu leen koy jaale bu baax a baax.
Ñu lay delloo njaal bi bu bari.